Nekk ci mbir mi. Ayca, ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay. Fa ñu jëm nag, en tout cas Arona Coumba Ndoffène Diouf joxoñ na fa, nekkoon na ministre moom Arona Coumba Ndoffène Diouf. Laaj ma lu mu wax ci tribune yéenekaay. Nee na Ousmane Sonko est politiquement fini. Moom Arona Coumba Ndoffène moo ko nee na bu dee politique rek.
Jeex na tàkk.
Wax fa dëgg neex Yàlla, waa ji jeexal na nag. Moom rek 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 moo xamul ne jeexal na. Arona Coumba Ndoffène nee na Ousmane Sonko rek moo yëgul ne terrain politique bi amatu fi wàll. Moom rek moo ko yëgul. Ñu ngi xool ba xam. Déedéet, ba da nga am da nga farum néey doo ñu wax liñ fi jot a liggéey nii yëpp te ñu.
Dina génn tey wala suba.
Da ngaa farum dee.
Man kay xam naa li xew.
Ba dañaa dëxëñ lépp.
8 fan yi daal xam naa ne war na jeex.
Dañ leen wax allez-vous-en, allez-vous-en moo jam wala.
Lundi la woon de.
Lundi la woon ba lundi tey mooy juróom-ñetti fan.
8 jours yi Tey lay jeex. Moom kay tey kay man tey laa koy séntu.
Dañoo dëxëñ lépp delloo leen. Ah, ñoom nee nag miin nañ ko de, loolu miin nañ ko dem ñu de ñoom nga ne ñu déplacé wu. Kii la muy wax nii yow. Ousmane Sonko nee nañ ko yow bu dee wàllu politique rek jeexal nga, wax fa dëgg neex Yàlla, amatoo fi place. Lii tax nag kii nga xam ne mooy président Diomaye daal di koy jëlee ca bopp ministère ba premier ministre, c'est parce que moom président Bassirou Diomaye dafa jàpp ne fu mu nekk nii, wax fa dëgg, intérêt nation bi rek war naa mën a tax nag ñu jiital lépp, jële fi képp nga xam ne bañ buy metti nga. Moom ne nii la taxawee. Le président a incarné son autorité institutionnelle pour l'intérêt de la nation en le limogeant. Nen lii rek moom moo tax priorité bi nag fi mu nekk ni moom Ousmane Arona Coumba Ndoffène Diouf moo di ñu wàññi dundu gu cher gii, bàyyi xel bu baax exploitation rationnelle de nos ressources naturelles, lépp ñu teg ko ci yoon rek. Tribune yéen kaay daal dinay ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, scandale ASER bii ak note confidentielle ba nga xam ne Birame Souleye mii ndekete yoo 26 août 2024 laa la wax, bindoon na note bi yónnee ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba mu nekkee premier ministre, di ko xamal dysfonctionnement yi am ci projet ASER bii. Xamoon nañu lépp, gisoon nañu lépp, waaye dañ ci teg seen tànk, dem Dakar Arena yëkkati loxo.
Yëkkati loxo.
Defoo dara.
Waaw.
Fii scandale amu fi. Nee nañ une avance bu 56 millions d'euros jot nañu ko versé à AEPO Espagne, qui n'a pas permis donc le démarrage des travaux. Koppar bi dugg na waaye liggéey ba tàmbaleegul. Lan moo ko waral? Ay dissension avec le partenaire local AEPO Sénégal, ndax déggoo mujj gi amu si woon ak AEPO Sénégal, liggéey bi kon mënul woon tàmbali te munta 56 millions d'euros dugg na. Yéene kaay bi daal si dikk di ko leeral. Yéene kaay bi également ñëw na ci le président Diomaye Faye bi nga xam ne nee nañ ko wax fa dëgg neex Yàlla, bu lëg lekkee olom naka gërëmee coy, mënu leen a gërëm sant ki yekk añ bi, fàtte ki nga xam ne moo xam bu taal bi, togg togg ba mu ba lépp ñor, mu ne la am yekkal. Nee nañ ko boo mënee inauguré ay infrastructure yu nga xam ne président Macky Sall moo ko tàmbali, wax fa dëgg neex Yàlla, nga gërëm ko nag du wàññi dara.
Mais Diomaye, pourquoi loolu? Mais bu inauguré lu Macky def.
Na ko gërëm.
Mais oui, moom it na ñaan Yàlla.
Bu def fi.
Def fi ëllëg keneen kuy ñëw. Moom it gërëm ko. Loolu moom mooy ainsi va la vie. Aussi.
L'état continuité la, état continuité la.
Loolu moom mooy Mais ça c'est loolu, il faut être élégant.
Waaw, nee nañ ko loolu tam, mais nga gërëm ko du la wàññi dara, du la wàññi dara. Les Échos daan na si dikk inauguration tronçon Mbour Fatick Kaolack, Diomaye ouvre l'autoroute pour le Gamou. Infrastructure bi nag dañ ko livré ci 40 jours yi avant yi nga xam ne wax fa dëgg moo nañ ko waroon a mën a inauguré. Yéenekaay bi di laas foofu la génne, Diomaye ouvre la voie au désenclavement intégral. Kon nag autoroute Mbour Fatick Kaolack, inauguration 40 jours avant l'échéance. Yéenekaay bi foofu la génne.
Mais nag Déthié Fall man jàmbaar la.
Waaw, borom yeewu fajar.
Nu mu accéléré affaire yi, projet yu bëri tey ñi ngi aboutir.
Yeewu fajar gi.
Mais taxawaayam am na ci solo.
Yeewu fajar gi fay na.
Mois de septembre.
Ah oui, mois de septembre paraît-il.
Anticipé.
Oui, ñu anticiper ko.
Non, mi ngi liggéey.
Oui, Déthié moom vraiment macha Allah.
Non, good job, good
Déthié yaa ngi liggéey.
Waaw, yaa ngi liggéey nii moom.
Xaritu Chimère Diop Yaa ngi liggéey.
Boo ko defee nii moom réew mi dina soppeeku bu baax.
Baax.
Yaa ngi liggéey. Li si des rek mooy ngeen reconnaître kon njàmbat ak président Macky Sall. Waa Grand Place foofu la ñu génne ak collectif fàttali rappel. Nee nañ moom collectif bi nga remercier président Macky Sall ci li mu fi bàyyi, ndax yi donte yéen a ko inauguré, waaye loolu dara amu si wax sa mbaaxu, waaye du wàññi sa mbaax dara.
Yëfu ngar mi la loolu.
Waaw, nee nañ boo waxee BRT fii ci réew mi, sa xel si président Macky Sall lay dem. Autoroute yi Mbour, Kaolack, hôpital Tivaouane yeex yooyu yëpp, waaye dama ne sa xel si président Macky Sall lay yem. BRT bi, TER bi, loolu yëpp sa xel si président Macky Sall lay dem.
Mais Autoroute bi da ko war a tuddee Macky Sall sax. Loolu la waroon def sax.
Te da ko def, defu ko pour moom, mais pour askan wi la.
Bu ko defoon.
Xam nga Kaolack Kaolack avant et puis yoon boobu la fa am ci accident nu mu métteeg ñoom seen.
Autoroute bi, ah. Metti woon.
Mais maintenant en 2 heures de temps nga def Dakar Kaolack, quand même ça c'est une merveille quoi, macha Allah.
Metti woon. Lu am solo la. Li nga wax lu am solo la, noonu lañ ko tuddee.
Mu mënoon na ko tuddee, bu doon maay moom dama ko koy tuddee.
Waaw, mais mën nañ ko tuddee nag, mën nañ ko tuddee. Mi ngi nii kon nag nee nañ ko nag bu la lëkkee olof naka gërëmee cooy, gërëmal président Macky Sall ci li nga xam ne moom ngay inauguré tey ji, ndax moo ko fi def. Waa Grand Place ñëw nañ ci révélation yi Ousmane lii Birame Souleye Diop daal di def ci ay notes confidentielles yi nga xam ne yóbbante woon na ko kii di Ousmane Sonko ba mu nekkee premier ministre 26 août 2024, di ko xamal ne kon coowal ASER gii am na ci ay lëndëm lëndëm yoo xam ne faw ñu leeral ko, na leer.
Mais 37 milliards ne may jéemoo leen ci ut pexe, du commission d'enquête parlementaire.
Du dara, Du dara.
Du dara. Enclenché woo leen justice, du dara, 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 dara. Il a fallu président ci boppam jóg taxaw ci pour lii mën a am sax, ñu mën a am sax au moins loo xam te nii mën nañ ci jàppandeegum.
Nee nañ un marché colossal de 91,8 milliards de francs CFA sans aucun début d'exécution.
Taaloo leen dara. 40 villages.
Dara. Dara.
Boobu ba léegi.
Mais lii tam doy na waar de.
Mais mooy war na la.
Dara, taaloo dara.
Yoonam amul leneen, xaalis bu fi nekkoon liggéey nañ ko. Ay leneen liñ la wax lu dul xaalis bi nee na may, loolu moom mooy dëgg. Bu fi nekkoon liggéey nañ ko. Loolay wax ji.
Te li ci gën a doy
Waxoon nañ ne dañoo renégocier contrat bi.
Waaye yow.
Dañ ko renégocier.
Loolu de la ñu gëm, loolu la ñu
ay 1721 villages nee na xaw ma.
Dara. France le Dakar waa nee nañ mi ngi nii, lu gaa ñi doon nëbb kon mujj naa reer leer. Note confidentielle la, waaye mi nga ca penc ma. Ndekete yoo Birame Souleye moo ko bindoon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko 26 août 2024.
2024.
Waaw, ñu teg ci seen tànk daal di doxal.
Ça fait 2 ans.
À ce stade ñaata at?
Ça fait 2 ans. Ñu ngi ci Août 2026, 2 ans.
2 ans.
Ça fait 2 ans.
Deux ans. 2 ans. Il ne s'agit plus de savoir qui combat le président nigérian, mais il faudra plutôt déterminer qui pourrait avoir intérêt à ce que ces combats contre le Niger se poursuivent. Yéen kaay bi daal dina ci dikk bu baax, l'énigmatique note de Birame Souleye qui accuse l'Espagne. Yéen kaay bi daal dina ci ñëw, mooy note bi nga xam ne moo soxal wàllum ASER bi, BRT, hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh, autoroute. Fàttali ñu ngay yuuxu nekkoon wax fa dëgg neex Yàlla warees ngeen mën a gërëm nag président Macky Sall ba nga xam ne waa moo xam ba taal bi.
Parce que li ñu inauguré à part statue bu Thiès.
À part statue bu Thiès, waaw.
ak seen passerelle yooyu. Mais lépp Macky Sall la ko def.
Waaw, statue bu Thiès daal nangu nañ leen.
Moo ko commencé woon.
Lii quotidien waa fàttali ñu ngi nii, le président Diomaye invité à reconnaître le mérite de Macky, muy lu am solo. Errement à l'ASER, Sonko savait. Xamoon na ndekete. Lettre confidentielle bu nga xam ne dafa fuité. L'ancien ministre de l'énergie informé le premier ministre Ousmane Sonko du blocage du projet. Kon waxoon nag li ci am yëpp.
Man kay nee naa la Yàlla rek a xam li tax lettre bu fuité. Yàlla ñu bëgg a dimbali.
Non, mais Abdourahmane Diouf dina teg lépp. Liñ ci waxanteeg yëpp.
Yàlla ñu bëgg a dimbali.
Dina toj yax bi.
Xoolal, Jean Michel bind na, wuy ma. Jean Michel bind na le ministre des finances Cheikh Diba di ko wax préoccupation ak difficulté yi mu am ci par rapport ak l'exécution justement de ce projet là. Kii tamit bindati. Loolu ñaari bind yooyu noonu, ministre bi bind na, directeur bi bind na.
Bindati joxe.
Mais moo lay wan ne coowal ASER bii ne scandale bu rëy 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 la.
Ay bind yi Xamoon nañ lépp. Duñ ko fàtte.
Ci réew mi duñ ko fàtte.
Dina leer. Point Actu daal dina ñëw ci entretien bu mu sekk ak Anta Babacar Ngom, présidente bu ARC. Nee na 15e législature bi wax fa dëgg ne xel yaakaar bu tas la.
Non, weesu yaakaar bu tas.
Assemblée nationale bi.
Bokk na ci ñi njëkk a taxaw Assemblée nationale ne Bassirou Diomaye
Yaakaar bu tas.
Ne nañ ko tas.
Faye tasal assemblée.
Oui.
En tant que député.
Ñu tas assemblée.
Moo njëkk a taxaw ne nañ tas assemblée bi.
Xam nga ne kooku Xoolul oto, xoolul 1 million 300.
Parce que lii la gisoon.
Ah, déedéet.
Xoolul privilège.
Ay carburant ñoom seen.
Ay indemnité
Mais xam na ne liñ ko fay doyee ak la ñuy doyee assemblée bi waru ko mu ne nañ ko tas.
Amu fa. Moom nee na li ko tax a jóg mooy faire de la politique autrement, préparer la relève et remettre le citoyen au cœur de l'action publique. Moom Anta Babacar Ngom nee na lii mooy sama bàkk, mooy lii laa la Aïcha Fall di wax, faire la politique avec la tête Et non avec les autres parties du corps.
La tête
Du corps.
Malheureusement fii nag les autres parties du corps.
Moom nañ confirmé waat sax comme secrétaire général.
Lalla Aïcha.
Aïcha, waaw. moo topp ci Anta Babacar de.
Ah, Lalla Aïcha Fall. Kenn du moom, moo topp ci Anta Babacar. Très bien, Lalla Aïcha Fall moom ko ku ko am sa wet bopp nga am sa bopp, la matière grise.
Ñaari jigéen yu mën góor nag.
Maa la ko wax.
Ay góor.
Ay góor.
Kenn du moom, Lalla Aïcha Fall, la politique avec la tête et non avec les autres parties.
Moom seen anniversaire moom, ça a été une grande grande réussite quand même.
Malheureusement invité wu ma.
Ah.
Bu ñu dajalee Bu ñu dajalee toute la classe politique de l'opposition, ça veut dire que Anta est devenue une réalité politique.
Mere naa la torop.
Booy politique.
Une réalité. Et puis am na benn mot bu ma neex bu mu employé. Légis local.
Waaw li
Boole ko légis local.
Xam na ne fa
xam daa jàng nag te ba pare dafa xarañ. Xam nga boo jàngee mën prouver aussi. Am xam-xam, am ay diplôme, donc loolu. Waaw.
Nañ ko bàyyi xel de, nañ ko bàyyi xel.
Ma Diop, adjoint au maire bu Golf Sud, mu ngi leen di nuyu yéen waa Matin.
Ah, ndeysaan.
Ay ca 8 heures tegal na benn simili.
Jot na.
Simon, la moo ci gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi mooy.